Man Soumboulou maa ngi seetaan Sénégal Live, waxtaan bi foofu la. Sénégal Live, yéen nag mbaa kar ngeen ko, mbaa yéen it yéen a ngi koy kar, mbaa yëg ngeen ni waxtaan bi foofu la. Sénégal Live, kon léegi léegi lay doon. Sénégal Live, kon léegi léegi lay doon.
Ñu toog waxante, nga bëgg a taxaw di laaj leneen, man je ne comprends même pas. Te pourtant Balla mii mu doon bëreel ba muy jot moom dara, Balla mii jotul dara. Am na yeneen mbër yu fi nekk yoo xam ne ñu am nañu contrat, jotuñu woon dara. Donc comprendre ma toog di xaar di muñ. Sama avocat ngi nii, maître Alassane Cissé, defaroon na assignation bi ba pare ba waroon ko yónnee. Ma ne ko nun dëgg bal bi xaar tuuti parce que famille sport la, parce que li mu def mën nañu ko tuddee sax escroquerie, parce que da ngaa jël xaalis joxoon ba pare ni dootuma la bëreel, suba dinaa la dellu sa xaalis, boobaak léegi mat na weer delloo si woo dara. Man laajuma ko sama xaalis, moom moom dana ko delloo xaalisu jaambur na koo jël da nga koy dellu. Loolu passé biig ci guddi, moom ak président Fass ba 2 heures du matin ñoo nekk pour defar ko, pour defar diggante booba. Nag am na lu mu laloon, xëy na am na beneen plan bu mu taxaw bu mu yaakaaroon ne dina am su ci rusul président Fass ba nangul ko loolu. Ah, président Fass moom wàccoo na ak man, wàccoo na ak moom, man it wàccoo na ak askanu làmb. Làmb ji nag, ku ni làmb it ni Gaston, ku ni roi des arènes it ni Gaston. D'ailleurs man xanaa man sax maa war a nekk roi des arènes. Ma xool gis combat boo xam ne ñëpp ko bëgg, muy Balla Gaye ak Bombardier. Ma ni la guerre comme la guerre, parce que nag man du ba taxaw kenn di bàyyi kenn di ma jéem a faagaagal wala loolu, surtout ci làmb ji nga xam ne nag trois quarts yi fi mu ak si maa ko fi indi, du ma bàyyi ko ma ci faagaagal. Ci laa woo Balla Gaye, woo Aziz Ndiaye d'abord, ma koy gërëm bu baax parce que su woyofoon wala mu ñàkk fayda wala mu faible, combat bi yàqu woon na bu yàgg. Proposition bu ne defal nañ ko ko mu bañ. Li wax joxe naa sama kàddu. Gor pire. Ma woo Bombardier sànq ni ko kat sa combat ak Eumeu Sène damaa nekk ci xeex, il faut kon ma wëlbati ko. Léegi Balla Gaye laa la mën a jox. Moom it mu nangul ma ko, yàkkamti woon ko lool moom it. Alors loolu Yàlla jàppale nu ci ñun ñëpp, moo tax ñu daje fii tey pour taxawal combat bi devant l'avocat maître Alassane Cissé mu nekk fii. Suñu paree njëg gi danañu ko dog, duñu leen wax ñaata lañ koy dogee, fu ñu koy dogee ñaata la, parce que yéen xam ngeen da ngeen a mën a siiwal ca gaaw. Donc ñoom danañu ko joxe ci biti hors antenne, ku ne dem préparer ci sa combat. Ci ñu ñaan Yàlla nag rek feebar bi jóge fi, ñu ñaan Yàlla Sénégal nekk ci jàmm, feebar bi jóge fi, ñu ñaan Yàlla vraiment ñëpp nekk ci jàmm.
Man nag damay féliciter Gaston bu baax a baax parce que actuellement tey lamb lii la soxla, bés yu mel nii. Waaw, bés yu mel nii la soxla. Donc Yàlla def tey nag si lu gaaw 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 mu décrocher combat bi, ah, wax ak ñaari mbër ñu d'accord, mu ñëw tey présenter mbër yi boo wane ni décroché na combat bi. Kon ñu ngi ko si féliciter bu baax. Di ñaan Yàlla aussi mbas mi jóge fii nu mu gën a gaawee ba activité yëpp delluwaat ni mu meloon. Li ma si wax nag mën na bari, mën na bañ a bëri. Kii tey ma war a bëree laat muy Balla Gaye, xamante nañu, bëre woon nañu, Yàlla may ma ndam si kawam. Tey mbër mu ragal rek mooy ragal a may revanche. Man loolu ragaluma loolu. Man ku ma daan nag, koo xam maa la daan, yàgg naa ko wax, soo bëggee ma may la revanche. Mbër nag am na ñoo xam ne bu ñu la xasee daan pare nañ ci, dañuy tourner page ak def affaire, mais man loolu nekkuma ci. Actuellement nag bés yi la làmb soxla, bés yu toll nii, te kii sunu combat mënul naqari parce que ñaari jàmbaar lañu yoo xamante ni kenn wanewul ñàkk jom ci làmb. Waaw, donc làmb la comme tey dañuy ñëw pour présenter wu, dese nañ yeneen jàkkaarloo, yeneen face à face, mais na xam ne nag am na combat parce que gis naa ko fan yii mu def benn sortie ne gars yi dañ ko ragal, mais comme man bokk ma si ñi ko ragal rek, alhamdulilah. Ba ñu dajee la ca xew yëpp nit ñi gis nañ ko. Ah, comme nee na dafa feebaroon, Si li ma dégg, waaw, bii moom na wér pëng rek ñu soog a jëflante.
Di gërëm Sénégalais yëpp nag aussi, mooy kon li nga wax rek, kon dafa am combat bi fi taxawoon, Yàlla suñu borom dogal ne bii mooy taxaw parce que lii moo war na am day am. Et di xamal ne père, def nga lu neex, def nga li ma yàqamti woon, def nga li Bombardier yàqamti woon, parce que tey mënuma bëri ba pare Bombardier def nu ne ci làmb, daan ma, amel ma revanche, may ma ko. Dama koy féliciter ci loolu nga xamante ne def na ko lu rafet, ndax tey boo seetee làmb ji moo ngi bëgg a yàqu, ndax mbër yi bëri dañuy bëri ak ay mbër benn yoon, ñaari yoon, taxaw ne duñu bëri ak moom, te teguñu ko ci benn sart boo xamante ne loolu bokkul ci sport. Sport lu koy defar, tey Bombardier mu ñu jiitu ci làmb foofu. Tey xool lu mu def carrière, mu ngi nii day rafet, du ñaaw, mais da ngay gis koo xam ne daan na benn, ñaar, ñett rek, non, dootuma bëri ak yow. Mais da nga ko wax wax bu doy waar wala ci cadre sport, cadre sport la yem. Na mbër yi mag yi bàyyi xel bu baax ci lu ñuy def, ñëw di bëreeg seeni moroom daana nit que mille fois, mais làmb saa yi leen boole da ngeen war a bëri. Kon Bombardier, vraiment maa ngi lay féliciter ci loolu, di la encourager waat encore, wane nga ne toujours rek luy jëmale làmb ci kanam ngay doxee. Kon donc vraiment yow it na nga xam ne am nga combat, ndax danga maa jox loo xamante ne vraiment lu ma bëggoon la, te Sénégal yëpp ñoo ngi koy xaar, te vraiment ñu ngi ñaan Yàlla yóbbu ñu ci jàmm, ñu am ci ndam ci jàmm, féetee ko waat ñi nga xamante ne noonu la amateurs yi bëgg, moom la supporters yi bëgg. Di gërëm samay supporters bu baax, di gërëm sama si tam sama am di jàmm, sama waa ji maa ngi koy nuyu laxat, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di bëggewaat ñëpp nag. Ah, jërëjëf.
Nee na booba da nga ni da ngaa feebaroon, mais nee na bii nga wér péng, te nga wax ñëpp ni wér nga péng.
Waaw, man ku ma gis xam ne moom sax xam ne wér na, moom sax xam ne wér na. Te donc li ci am solo mooy li ma waxoon rek, nit booy bëre moom da nga koy ñaanal jàmm ak salaam ba ngeen mën a jëflante jëflante bu neex. En tout cas na Sénégal yi bàyyi xel ne combat mënta dàq bi, combat mënta rëy bi. Loolu moom maa ngi koy dénk ñëpp ñu xamee ko noonu. Ñaan Yàlla aussi tamit mbas mi jóge fi, ñu ñëw nu mu gën a gaawee ñu bëree ko, dem seetuwaat leneen. Waaw, loolu daal laa gëm man, loolu na mbas mi jóge fi daal, ñu bëreeg Bombardier daan ko mu ñibbiwaat Mbuur. Kon guddi guddi Mbuur la, après incha Allah ñu seetuwaat leneen.
Mbokk yi, ba tey balaa ñoo sore rek, ndax dafa am loo xamante ne dañ koo dégg ci lu jëm ci Balla.
Aliou Dembourou Sow mooy député boobu nga xam ne moo doon làkk ci tukulóor ne bu ñu xañee Macky Sall troisième mandat ñu génnee jaasi yi. Démb dégg nañ waa Ranérou Ferlo mel ni xëy na dañuy tëgg wëndeel waa Sénégal naan jaasi mooy carte électeur ak lu mu mënti doon. Yéen boobu ba léegi dégguñu kenn, kon Macky Sall mi leen jiite ak ña toftalu ci moom, kenn ñaawluwul kàddu yooyu.
Waaw.
Da ngeen ànd ci loolaam?
Déedéet Babacar, xam nga tamit il faut ñun tamit ñu nangu suñu diversité culturelle. Xam nga tey peut-être pël li muy tuddee jaasi ci langage décalé bokkul ak ñun li ñuy tuddee jaasi. Man Aliou Dembourou Sow xam naa ko bu baax, nit ku ànd ak xelam la, nit ku responsable la, nit kilifa dëgg la. Mais yéen tamit da ngeen di jël interpréter rek benn kàddu, jël ko def ko naka su dul noonu nu mu leen neexee. Dafa am loo xamante ne non, mais xaar, dañuy wax, non, man maay wax, non, man maay wax, da nga may déglu. Am na loo xamante ne mën nga ko interpréter, mais am na loo xam ne da nga koy adapté. Yow xam nga bu baax li ma la wax, littéraire nga. Adaptation, c'est-à-dire nit ku toog Ferlo naan bu ñu defee lii ñu génnee jaas yi, loolu amul même sens que yow mi toog fii ci corniche bi di wax waxi jaasi.
Bu ñu bañee troisième mandat Macky Sall ñu génne ay jaasi, loolu kay leer na. Bu ñu bañee troisième mandat
Loolu waxin la. Xam nga man Njóogu man.
Lu tax mu taamu jaasi?
Njóogu man.
Lu tax waxul car wala leneen?
Njóogu, man li may wax dama koy assumer, dama koy assumer. Man du ma ku violent, du ma koo xamante ne damay promouvoir violence. Mais Aliou Dembourou Sow, ku ko xam, man mii ko xam, wax ji déglu ma, waaye man mii ko xam, xam naa nit ku sensé la, nit ku raisonné la. Peut-être que capacité d'adaptation wu langage alpulaar bi mu utiliser ci contexte bi mu utiliser la.
Explication yooyu taxawul.
Non, non, non.
Da nga ànd ci wax ji, da nga koy ñaaw wala ànd
man xam nga man xam nga man sama ngëm-ngëm ci mbiru ay mandat ak yooyu mooy politique dafa am jamonoy liggéey ak jamonoy élection. Nekkuñu ci jamonoy élection, ci jamonoy liggéey lañ nekk. Man ay waxi mandat.
Ak sëy bu du tas, lan ngay wax ci loolu yow?
Ah, Sumbulu ak Ablaye Diop Xaas. Seetkat yi ñuy wax naan.
Ñoom di wax ne sëy bi day yàgg ak ñi naan du yàgg, ñi naan gis na ne dafa war a tas ak lan nga ci wax?
C'est que banque moo metti. Banque boo banquee yoroo xaalis. Lu ne lu la sa xel mi jox da nga koy def. Banque mooy tax nit di bari wax. Banque mooy tax nit di dugg lu yoonam nekkul. Banque mooy tax nga génn woo caméra yi naan sëy bi dana dem ak du dem, sa yoon nekku ci, kenn dugalu la ci. Mais sëy buñ la wax loowul loo cay wax bekkaay. Sëy boo xam ne bañ koy takk yow yëgaluñ la, yow dugg Facebook rek gis photo nga ci am. Boo yoree sa xam-xam doo ko jëmee ci leneen. Ba pare fii nit ñi duñ ay bukki. Yàlla amu fi benn yàlla am te muy ka ca kaw. La muy dogal dogal na ko démb, li mu namm ci Oustaz Modou Fall kenn mënu koo soppi. Mais bokk na ci soxor ak bon. Sëy bu nu takk nga toog naan sëy bii du dem, lu sa yoon, mais kenn seetloowu la ko.
Wala boo xamee da ngaa war a maan.
Mais xoolal bekkaay. Lu sa yoon min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Seyduna Muhammad nee na bokk na ci liy rafetal sa lislaam. Ñu mën laa jàppee nit ku am personnalité ci diine ji. Mooy lu sa yoon nekkul bu ca wax. Est-ce que dégg nga ma man bi sëy ba amee ma wax ca? Sama yoon nekku ci. Yëgaluñ ma ko. Sumbulu sama xarit la, Ablaye Diop Xaas sama xarit la. Mais yëgaluñ ma sëy bi, du ma ca ŋaang, lu sama yoon. Boo ma laajul woon li ci seetkat yi wax du ma ci wax. Nit da ngay am personnalité, luñ la dugalul Bu ca dugg.
bu ci dugg.
Kon nanu gëm yàlla. Man bëgguma ko toog di jiitu yàlla ci programme am. Sëy bi bu demee seen yoon nekku ci, bu demul seen yoon nekku ci. Nañ leen yéene jàmm te ñaanal leen ko. Benn góor gu baax daf daan wax ni boo yéenee ñëpp jàmm ñëpp duñ am jàmm, mais yow di nga am jàmm. Boo yéenee nit ñi safaan ñëpp duñ am safaan, mais di nga am safaan, parce que ku ne li nga leble ngay fayeeku. Nañ leen yéene jàmm te ñaanal leen ko. Mais li ma la wax rek, banque moo baaxul. Boo toogee yoroo xaalis, dana tax nga bari wax, dana tax ngay mer. Banque dafa metti bekkaay. Banque yoroo saafara. Xool sa Orange Money dërëm néew ci. Yëfi dof yu ne la lay wax loo. Di nga ni Oustaz Modou Fall, di nga ni Bécaye, di nga ni sëy bi nangam. Nañ leen ñaanal jàmm ak salaam. Ñoom ñaar comme nit ñaa ngi naan seen sëy bi dana dem ak du dem, ñii ne da kii dina fa toog, ñii ni kii dana ko bàyyi. Mais leçon la ci ñoom. Sëriñ Abdul Aziz Al Amin nee na ki la bañ ba jël ay moyenam taxaw pour nga échec, bu jëlee 10 millions pour financer ko pour sa échec, jëlal 20 millions.
Man Balla Gaye numéro 2, maa ngi déglu Sénégal Live forever forever, sa kaw ca kanam ci lu baax yéen a fi ne.